Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askan wi ñooy seetaan fii ci Star TV. Ñu am mbégte kontaante dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd si ak Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy jëkk a dem seeti suñu ponkeel yi. NPP seen youth wing bi amal nañ ab rally bi nga xamante ne ni ndaw yi ñoom ñoo ko jiite foofa ca capital bi di Banjul. Vice President Dr Isatou Touray jox nañ ko koppar yu tolloog 500,000 dalasi ci anamu cek pour ñu daal di ko dimbale ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk disaster victims yi nekk fii ci biir réew mi. International Music School bi nga xamante ne rek moom moo njëkk ci biir réew mi ubbi nañ ko, bu ñu sukkandekoo nag ci jéego yi nga xamante ne ñu ngi ko doon jël pour dooleel music bi ci biir réew mi. Ministry of Health, mu di bunt buñ dénk lu aju ci wàllu wér gu yaram gi, daal dinañ leen àggee ay jumtuwaay yi nga xamante ne ni bokk na ci mu di ay face mask ak yeneen di jumtuwaay yu ñuy xeexee mbas mi ci réew mi. Ndimbal bi bàyyeekoo ci West Africa Health Organisation. Ci xibaaru bitim réew yi, foofa ci réewu Congo, seen benn député nag moom moo dem ci pencam ndaw réew ma, yóbbu fa ab mbiram di wane ne dafa bugg a pour ñu daal di taba ab loi bi nga xamante ne ni moom mooy wax ñaata la ñuy fay bu fekkee ne dañoo bugg a takka jabar, ak tamit ñu dàqal lu aju ci wàllu ñaari jabar ba si ñetti jabar ba si ñeenti jabar. Foofa ci réewu Sudan, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen police yi nag, nee nañ am na ñu bari ñi nga xamante ne arrest nañ leen, bokk na ci kenn ki nga xamante ne ab kilifa diine la. Li ko waral nag mooy li ñuy oolu nguuru Sudan bi pour ñu tekki seen i ndombal tànk. Foofa ci réewu Sénégal nag, Sénégal seen i beach soccer World Cup bi nga xamante ne nii ñu ngi si doon participer, maanaam ñu ngi si doon bokk ci les jamono nag, jàpp nañ ne fourth place lañ si am gannaaw bu ñu leen bumee ci li nga xamante ne rek moom moo nekk third place competition bi. Mbokk yi, su ko defee ngeen taaxirlu ñu faram-fàcceel leen xibaar yi. NPP mu di National People's Party bi nga xamante ne njiiti réew mi di président Adama Barrow moo ko jiite. Ndaw yi nekk ci biir parti bi nag daal di nañ amale ab rally bi nga xamante ne nii ci capital bi di Banjul lañ ko defee niki ajuma bi nga xamante ne moom lañ weesu. Ci rally booba nag, ndaw yi dañoo taxaw temm pour won aduna bi yépp ak réew mi yépp ne ndaw yi ci biir réew mi ñu ngi ànd ak njiiti réew mi di président Adama Barrow. Waaye tamit pour wane ndaw yi pare nañ pour dugg ci December presidential election yi. Xibaar boobu ñu teewlu si Omar Tunkara.
Lu ëpp 10,000 ci ay ndaw bàyyeekoo ci Kanifing Municipality ñoo dajaloo ca aaj bi ca Banjul pour wane seeni support bi nga xamee nag ñu ngi ko amal njiiti réew mi, His Excellency Président Adama Barrow, ci waajtaay élection bi nga xamee nag ñu ngi koy def ci réew Gambia. National People's Party seen youth coordinator bi nekk ci Banjul, ndaje mooma moom moo ko daal di ibbi. Ci ay kàddoom nag, dalal na gan yi nga xam ne ñoom ñoo fa teew woon. Badou Ndiaye ci ay kàddoom mu ne nag am nañ yaakaar bu baax baax ne dinañ am ndam ci élection bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, te nag dañoo dellu falaat président Adama Barrow, ndax ñoom yëpp ñu ngi bootu ci ginnaawam, rawatina ndaw yi dëkkee foofu la ca Banjul. Ndiaye nag ci ay kàddoom mu ngi ñaax askan wi yëpp ak moom ki di président bi pour nag ñu àggale projet yi bari nga xam ne tey jii ñu ngi ko am pour ndaw yi ca Banjul. Ginnaaw bu mu daanele, Fatoumata Jawara, député bu Talinding, moom it yokku na fa ab baatam di oo li nga xam ne nag moom mooy ndaw yi pour ñu bokk NPP, su ko defee ñu gis li nga xam ne mosuñ see teg seen bët ci liggéey ci réew Gambia. Ki nga xam ne kooku moo jiite ndaw yi ci parti bi foofu la ci NPP, Keba Lang Fofana, moom it wane na ne bés bi le bés bu màgg la, parce que nag bés bi ndaw yi wane nañ ne carrément ñu ngi ci ginnaaw président bi ak li nga xam ne nag moom mooy parti bi. Mu ne nag yokkute munta am ci ginnaaw ndaw yi, kon nag ndaw yi liñ bokk NPP te dooleel président bi, loolu nag am na ci mbégte ak kontaante. His Excellency Président Adama Barrow mi nga xam ne moom moo jiite National People's Party mu ne bés bi bés bu màgga la, parce que nag ndaw yi dogal bi nga xam ne nag def nañ ko, ñëw nag dajaloo foofu la ca di Banjul pour ràññee ko, doon la loo xam ne dafa am xibaar boo xam ne daf koy yóbbante Gambien si. Kon nag ci ràññee biñ ko ràññee, président bi wane na ne dig na li nga xam ne nag moom mooy ndaw yi lañ musta gis nag ci réew mi, tàmbalee ko ci wàllu njàng mi ba ci ay factory yi nga xam ne pare na pour tabax ko ci réew Gambie. Su ko defee ndaw yi, moo xam muy góor wala jigéen, ñu mun see njëriñoo, réew Gambie nag mun a dem ci kanam. Omar Tunkara, Star TV News.
Ñu jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. Vice président bu réew mi mu di docteur Isatou Touray, moom nag niki weeru august 25 yi daal dinañ ko àggee ab chèque bi nga xamante ne nii li fa nekk ci xaalis toll na ci 500,000 dalasi.
Loolu nag séentu nañ pour mu daal di ko jël àggee ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk National Disaster Management Agency bu nekk ci biir réew mi ak Gambia Red Cross Society. Su ko defee ñooñu it ñu fexe ba gis ne xaalis booba dina àgg ci nit ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo soxla ndimbal fii ci biir lii di réew mi, te nag ñu amoon ay yàqu-yàqu ak jafe-jafe yi nga xamante ne jëlee woon nañ ko ci ngelaw li nga xamante ne gisoon nañ ko fii ci biir réew mi ci nawetu ren jile. Xibaar boobu dañ say ànd ak Dado Cham.
Jëwrin gi nga xamante nag ñu ngi leen dënk wàllum xibaar ba itamit nag jëwrin gi nga xamante nag ñu ngi ko dénk wàllum jàng meeg jàngale mi, ñoom ñëpp bokkoon nañ ci ab délégation boo xam ne gunge neen vice président bi. Ci ko defee mu daal di jël li nga xamante nag mooy ab ndimbal teg ko ci doomu aadama yoo xam ne ñu ngi amoon ab loraange ci ngelaw bu bëri bi nga xamante nag waraloon na lu toll ci 11 nit ñàkkoon si seeni bakken si 7 fan ci weerum julaay. Ba tax na nag li nga xamante nag mooy nguur gi ekkti woon na ab ndimbal daal di ko teg sañu loxo. Waaye itamit nag ñeneen ñi nga xamante nag am nañ ci ay yàqu-yàqu yu bëri ci li nga xamante nag mooy ngelaw boobu, ekkati neen lii di humanitarian support, maanaam jàppale boo xam ne dineen ko daal di jàppale ñoo xam ne yàqalu neen bu baax, te itam nag seen dëkkuwaay am na yàqu-yàqu yi nga xamante nag am na fa ba duñ fa warata mun a dëkkaat. Loolu moo tax nag vice président bi ak délégation am di ay ministre yi daal di ñu rek dem li nga xamante nag mooy foofa ca North Bank ak West Coast Region. Su ko defee ñi daal di eggale li nga xamante nag mooy ndimbal booba. Ndimbal bi nag mu ngi jógee ko ci ñi nga xamante nag ñooy National Disaster Management Agency lëkkaloo ak Gambia Red Cross, doon ñi nga xamante nag daal nañu rek fexe depuis bu yàqute boobu daal di amee ci ay njaboot, fexe daal di def li nga xamante nag moo leen war, daal di dajale lu toll ci 500,000 dalasis. Su ko defee ñi daal di ko teg ci loxo ñi nga xamante nag indi neen ci, waaye itam nag am neen ci ay gaañu gaañu, waaye itam nag am ci yàqule bi nga xamante nag yàqule neen si ba amun dëkkuwaay bi nga xamante nag dineen fa war a mun a dëkk ci jamono juñ toll nii. Loolu moo tax nag délégation bi le daal di jël li nga xamante nag mooy chèque bi nag ko teg ci loxo ñi nga xamante nag ñoo am yàqute yooyu foofa ca North Bank Region ak West Coast Region. Wax ne nag ñaari béréb yi ñoo doon béréb yi nga xamante nag ñoo gën a yàqule, waaye tamit nag lu toll ci 11 nit ñàkk leen si seeni bakken ci li nga xamante nag mooy ngelaw booba ci bu amoon si 7 fan ci weerum julaay. Vice président bi ci boppam, ci kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko gannaaw bu mu doon jël li nga xamante nag mooy ndimbal bi pour eggale ko ci ñu ko yelloo, moom nag wax na ne mi ngi gën a ñaax ñeneen ñi nga xamante nag ñi ngi fii ci biir réew mi, am li nga xamante nag leen war a mun a dimbale ay doomu aadama, ñi fexe daal di dox ci li nga xamante nag mooy tànk yooya. Moom Aïssatou M Bah, doon ki nga xamante nag moo fa toogaloon GRCS, daal dina rek jaajëfal ñi nga xamante nag ñoo nekk di def li nga xamante nag mooy ndimbal bile, te itam dineen fexe ba ndimbal bi daal di war a mun a egg ci ñi nga xamante nag ñoo ko yelloo, itam am ci ay yàqule. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham ci xibaar boobu. Gannaaw bi nga xamante ne ni yokkute bu am doole la ñu nemmeeku ci wàllu musique bi fii ci biir réewu Gambia. Ci jamono ji nag Gambia ubbi nañ school bu bees bi nga xamante ne ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo am yéene ci wàllu musique bi mun nañ fay dem pour jàngee fa musique. Mu nekk njëlbeeni yoon nag ci biir lii di réewu Gambia. Xibaar boobu dañ say ànd ak Omar Tunkara mu indi ci ay yaatal.
First International Music School CEO, ki nga xam ne kooku moo jiite school booba, Marco Link, wane na mbégteem ak kontaanteem ginnaaw bi nga xam ne nag ibbi nañ seen school bi nag ci réew Gambia. Sos nañ ko ba pare, waaye it dem na ba gis ne dafa jar nag pour ñu ibbi school bu mel noonu ci réew mi pour jàppale li nga xam ne nag moom mooy ndaw yi ak artistes yi, ñu am bunt bi nga xam ne tey jii dañ fay jàngee art bi. Ndax nag seen musique bi jàpp na ne dañ ko war a ràññee foofu la ca li di bitim réew, waaye dafa am ay kayit yi nga xam ne moom la war a àndal. Mr Link mi nekk CEO bi mu ne dañoo bëgg a ibbi buntu boobu nag pour Gambian artistes yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi. Su ko defee nag bu ñu tegee seen musique ba defar ko ba pare, ñu mun koy ràññee foofu la ca lii di bitim réew, ndax musique dafay jàngale te ñoom it dañ ko war a jàng. Te yaakaar na ne buñ ko jaarale nag si moom kuréelam bi nga xam ne ibbi nañ ko, yaakaar na ne dañ fa am xam-xam bu bari ci wàllu li di art bi. Directeur général bi nekk ci National Center for Arts and Culture, Hassoum Ceesay, teew woon na nag si ndaje booba bi ñuy ibbi school bi. Mu ne nag music school bi nga xam ne ibbi nañ ko dafa am pax yu bari nga xam ne nag fatt na ko ci wàllu art bi nag ci réew Gambia. Mu ne ndaw yi mu leen di dooleel ñi nga xam ne nag dañoo jël musique ñu def ko nag seen xol yi, te nag mu nekk li nga xam ne nag moom mooy seen i mbir. Mu ne nag nañu fexe ñu daal di koy jàng def ko seen i carrière, parce que musique ñu bari nag ñu ngi koy def waaye jànguñ ko fañ ko war a jàngee. Kon nag nañ dugg si International Music School ñu jàngee fa musique. Directeur général Hassoum Ceesay wane na ne Ministry of Tourism ak département ñoom ñëpp ñu ngi liggéey pour fexe ba gis te daal ndaw yi nga xam ne tey ji musique rek moo leen ñor pour ñu jàllee ci li nga xam ne nag moom mooy school boobu nag ñu jàngee fa, te nag ñi bugg a jànga dinañ leen fayee li nga xam ne nag moom mooy seen njàng mi, li ñoo ooyee lii di scholarship. Pa Modou Sarr, président bu Gambia Music Union, moom nag mu ne music school si nga xam ne ñu ngi ko doon ibbi ci réew Gambia, mooy daara yi nga xam ne mën nañ faa jàngee art mi, mu ne nag bari woon na, yu bari dañ ko ibbi woon waaye mënuñu continuer. Continuer bi nag moom moo nekk xalaat bi nga xam ne nag jox na ko gars yi, waaye am na yaakaar ci bii nga xam ne ibbi nañ ko, parce que nag bii International school la boo xam ne nag yaakaar naa ne ñu bari mën nañ fay jàngee. Mu ne nag am na jafe-jafe yu bari nga xam ne tey jii ñu ngi koy gis ci music industry bu réew Gambia, mooy ci art bi ci réew mi. Waaye nag comme nag ñu ngi sampa International Music School bi le, yaakaar naa ne problème yooyu nag dinañ ko mën a dàqalu génne ko nag ci réew mi. School bi nag ñu ne am na opportunité si bari nga xam ne nag moom moo fa nekk pour musiciens yi, mooy artistes yi nekk ci réew mi, ndax nag yu bari mën nañ ko fay jàngee. Nekkul rek woy la ñuy jànga, waaye mën nañu jàngee foofu ni ñuy tëggee musique ci boppam ak yeneen mbir yu bari nga xam ne tey jii ñu ngi koy def ci li nga xam ne nag moom moo di school booba. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara. Jëwriñ buñ dënk wala boog bunt buñ dënk lu aju ci wàllu wér gu yaram gi, mu di Ministry of Health, ci talaata bi lu toll ci 300 box ci wàllu surgical face mask moom lañ leen àggee ak 200 bottles for hand sanitizer, te loolu yëpp mun nañ koy jëfandikoo pour xeex mbas mi le mu di COVID 19 bi. Xaalis yi nga xamante ne moom lañ dépassé ci jumtuwaay yooyu nag, buñ ko xaymee dina toll ci 345 000 dalasi. Te nag ci yile jamono jàpp nañ ne jumtuwaay yooyu àggee nañ ko ministre bi ci béréb bi nga xamante ne ni moom moo nekk ministre Central Medical Store bi nekk foofale ca Kootu. Daado Cham moo ñu fa teewaloon, ñu teewlu ay kàddu.
Mbootaay bi la ñu xamee ci waxu ñoo daal di ekkiti li nga xamante ne mooy ay matuwaay teg ko ci loxo ñu yëngatu ci wàllum paj meeg faju mi, rawatina nag ci wàllum xeexum jàngoro COVID 19 bi lëmbee àdduna wërngël képp. Directeur bi ci Ministry of Health moom nag bu mu doon daal di joxe ay kàddu di Mr Sabally, dafa wax ne lii nekkul jël benn yoon ñi nga xamante nag ñooy waxu ñi ngi daal di ekkiti li nga xamante nag mooy ndimbal di ko teg ci loxo ñii di Ministry of Health, ñu doon ñi nga xamante nag ñi ngi yëngatu ci wàllum xeexum bépp jàngoro boo xam ne dina indi loraange fii ci biir réew mi, rawatina nag ci dundu ñu doomu aadama yi. Ba tax na nag waxu doon na ñi nga xamante nag ñi ngi jàppale lii di Ministry of Health bu baax a baax. Te itamit nag moom mi nga xamante nag mooy Mr Sabally mi ngi jaajëfal ñi nga xamante nag ñoo waxu ci ndimbal bi nga xamante nag ñi ngi koy ekkati di ko jox ñii di Ministry of Health. Ba tax na nag ñoom Ministry of Health wax neen ne ñi ngi am ab comité boo xam ne dina séentu itam nag def li nga xamante nag mooy jàngat bépp donation boo xam ne mu ngi dugg si seeni loxo. Su ko defee ñi daal di seet naka la ñuy def pour gën a tëddal matuwaay yoo xam ne dina dàq lii di opp mi fii ci biir réew mi. Moom Mr Rena nag, chairman ci ñi nga xamante nag ñoo daal di donate li la di waxu, moom nag itam bokk ci comité bi, daal dina wax ne ci jamono juñ toll nii kontaan te dab na ko bu demee ba gis na ne ndimbal mi ngi daal di jógee ko ci ay doomu aadama pour rek daal di xeex li nga xamante nag mooy jàngoro COVID 19 bi nga xamante nag indi na ay tarde yu bëri ci lii di doomu aadama yi seen yëngu-yëngu. Ba tax na nag mu ne li nga xamante nag mooy mbir mi ñeneen neen si jàngee, su ko defee ñu gën a jàppoo doon benn daal di xeex li nga xamante nag mooy jàngoro COVID 19. Dado Cham, Star TV.
Mu ngoog, su ko defee ñu jublu ci xibaar yi bitim réew yi, njëkkee ko nag ci biir réewu Democratic Republic of Congo. Foofa nga xamante ne ni dafa am benn député bu taxaw temm pour fexe ba gis ne dina am ab loi bi nga xamante ne dinañ ko dugal ci loi yi réew mi pour fexe ba gis ne dañuy dàqalu góor di takkalu weesu benn jabar, waaye tamit di fexe ba gis ne nag góor yi liñ leen di laaj ci cant nag dañ koy wàññi, amal ko ab app bi nga xamante ne foofu lañ koy yemale ci réewu Democratic Republic of Congo. Député bi nag mu ngi wuyoo ci Daniel Mbaw. Daniel Mbaw nag nee nañ dafa taxaw temm pour xeex lile, ndax nee na am na góor yu bari yi nga xamante ne leen dee laaj ci cant dafa bari lool ci biir réewu Democratic Republic of Congo. Ndax moom nag ci ay kàddam nee na lim bugg pour luwaay ràññee ne nit ñi loolu lañ war a fay te mënuñu koo weesu ci réewu Democratic Republic of Congo, mooy ne bu fekkee ne da nga dëkk ci li nga xamante ne moom moo nekk dex ji, yow nag war nañ laa laaj, liñ lay laajte warta ëpp lii di 200 US dollar, mu di 200 US dollar. Bu fekkee ne nag yow da nga dëkk ci dëkkum taax, liñ lay laaj warta weesu 500 lii di US dollar. Te loolu nag boo ko xaymee ci kopparu dalasi dina toll ci 25 000 dalasi. Bu fekkee ne nag ci dex gi nga jëkk, ñu daal di la caaj li nga xamante ne moom moo nekk 10 000 dalasi. Loolu nag bi mu amee, am na ñu bari ci ñi nga xamante ne nii ay juddub réewu Democratic Republic of Congo lañ ci capitale bi di Kinshasa. Ñoom nee nañ daal ànduñu si, waaye am na ñi nga xamante ne jot nañ see ànd. Ci noonu nag ñu jàpp ne moom député bi nag nee na dafa am ñu bari ñi nga xamante ne gis na ne lii daf leen gàllankoor ci biir li di réewu Democratic Republic of Congo. Bu ñu demee ba toll pour takk jabar, bu ñu demee pour ñaani jabar nag, xaalis bi ñu leen dee laajte dafa bari lool. Ndaxte foofa ci réewu Democratic Republic of Congo, ci capitale bi di Kinshasa, nee nañ dafa am ñenn ci wayjur yi dañuy laajte lu toll ci 3000 US dollar ba si 5000 US dollar. Te loolu nag nee nañ boo ko xaymee ci kopparu dalasi dina dem ba tollook ci 150 000 dalasi ba si 250 000 dalasi. Ñu jàpp ne nag xaalis bu bari la ci ñenn ci góor yi nga xamante ne ñu ngi bugg pour takk ab jabar ci réewu Democratic Republic of Congo. Mu am kenn ci ñi nga xamante ne ni waxtaan nañ ak taskatu xibaar yi, muy wuyoo ci Remy Mouli Gatti.
Mu ne nag moom dam lim jàpp nag mooy ne luwaa warta am yoon wala boog loxo ci can yi nga xamante ne ñu ngi koy laaj pour maye seeni doom yi ci réewu Democratic Republic of Congo, ndaxte mu ne ku nekk ni nga bugg a mayee sa doom noonu nga koy mayee ci réewu Democratic Republic of Congo. Mu am keneen ki nga xamante ne nii waxtaan ak taskatu xibaar yi, ñu gën koo xamee ci kii di Winnie Imana. Mu ne moom nag sant na Yàlla bu baax a baax gannaaw bi nga xamante ne góor gi mu doon génnal kooku nag dem na seeti ay wayjuram, te buñ seetee ay wayjuram nag ne dafa bugg a pour takk ko def ko ab soxnaam, liñ ko laaj yépp matal na ko, te moom nag lim fay weesu na li nga xamante ne moom la député bi wax ne lañ war a appal góor yi pour ñu daal di am jabar ca réewu Democratic Republic of Congo. Mu am ñeneen ñi nga xamante nag nee nañ mbir mi dafa métti lool, ndaxte li ñu leen dee laajte ci ab jabar rek dafa seer, ndax dafa am ñi nga xamante ne dañ dee bugg a dugal business ci seen doom yi nga xamante ne ñu ngi leen war a maye ca réewu Democratic Republic of Congo. Léegi nag député bi nee na daal moom li mu bëgg mooy pour ñu fexe ba gis ne dañuy indi loi boo xamante ne nii dina am àpp bi nga xamante ne moom la muy àppal wayjur yi ne mënuñu koo weesu ci laajte xaalis bu fekkee ne ñu ngi maye seen i doom yi. Waaye tamit ñu fexe ba gis ne dinañ am loi boo xamante ne nii moom mooy dàqalu góor di am lu ëpp benn jabar ci réewu Democratic Republic of Congo. Foofale ca réewu South Sudan, South Sudan nag ci li jamono taskatu xibaar yi jëlee nañ ab xibaar ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk civil society organisation si, mooy ñuy xeex lu aju ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ñuy xam ne ne arrest nañ lu toll ci juróom-ñaari nit, bokk na ci ab kilifa diine ca réewu South Sudan. Li ko waral nag mooy dafa am benn démonstration bi nga xamante ne nee nañ coalition bi lee ñu gën a xamee ci People's Coalition for Civic Action, ñu ngi koy waajal ci réewu South Sudan. Ñu ne nag ñu ngi oolu askan wi yëpp pour ñu génn bokk ci démonstration yooyu pour ñu daal di forcer nguur gi ñu wàcc joxe lenge yi, ndaxte réew mi dafa métti lool, koom-koom bi ndóol na, waaye boo seetee tamit da ngay gis ne liggéey amul ci biir li di réewu South Sudan. Léegi nag nguur gi nee nañ loolu moo waral ñu arrest juróom-ñaar ñi le, bokk na ci kilifa diine bi le. Loolu buñ ko waxee nag nguur gi dañ ko weddi, kàddu gi bàyyi ko ci seen police yi. Police nag nee nañ ñoom amuñ kenn ki nga xamante ne arrest nañ ko foofa ci réewu South Sudan. Waaye tamit am na ay police yi nga xamante ne yónnee nañ leen ci yenn dëkk yi pour rek ñu fexe ba gis ne nit ñi duñ génn bokk ci démonstration boobu, ndaxte ñu ngi oolu waa South Sudan yëpp pour ñu bañ démonstration bi. Coalition bu oote démonstration bi nag wax nañ ne ñi ñu ràññee ñoo fa nekk ci biir réewu South Sudan, ndaxte am na ñi nga xamante ne ñoom ay activiste lañ, dañuy xeex lu aju ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. Am na ñi nga xamante ne ni ñoom ay politicien lañ. Am na ñi nga xamante ne ñoom dañ doon liggéey ci nguur gi nga xamante ne moom moo fa nekk ne tey. Am na ñi nga xamante ne ay lawyer lañ, ñoom ñoo ñëw nag manko doon benn indi seen coalition di wane ne nag ñoom liñ bëgg mooy wecceeku, change lañ bëgg ci biir réewu South Sudan, ndaxte nee nañ depuis bu ñu xeexee seen independent ci atum 2011 ñu moom seen i bopp, te ñu leen jox seen independent bi nag moom mooy réewu Sudan. Nee nañ boobu ba léegi nag mënuñoo fexe ba am yokkute ci biir réewu South Sudan, ndaxte koom-koom bi ndóol na lool te liggéey tamit amut ci biir li di réewu South Sudan, te dund bi doon na loo xamante tamit lu métti la ci biir réewu South Sudan. Waaye tamit askan wi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ci dex yi, am na feebar yi nga xamante ne sonal na leen. Li ko waral moom mooy lekkuñu lekk bu baax ak naan bu baax ci biir li di réewu South Sudan. Loolu moo waral ñu bugg a change. Loolu nag waral na oote nañ démonstration pour askan wi génn ci mbedd yi, su ko defee ñu forcer nguur gi ñu tekki seeni ndombal tànk. Li nag waral na nee nañ nguur gi tamit am na ñenn ci askan wi nga xamante ne am na ñaaw njortu ne bugg nañoo bokk ci démonstration bi, tàmbali nañ di leen arrest ci réewu South Sudan. Mbokk yi, NPP seen youth wing bi amal nañ ab rally bi nga xamante ne ni ndaw yi ñoom ñoo ko jiite foofa ca capital bi di Banjul. Vice President Dr Isatou Touray jox nañ ko koppar yu tollook 500,000 dalasi ci anamu chèque pour ñu daal di ko dimbale ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk disaster victims yi nekk fii ci biir réew mi. International Music School bi nga xamante ne rek moom moo njëkk ci biir réew mi ubbi nañ ko, bu ñu sukkandekoo nag ci jéego yi nga xamante ne ñu ngi ko doon jël pour dooleel music bi ci biir réew mi. Ministry of Health, mu di bunt buñ dénk lu aju ci wàllu wér gu yaram gi, daal dinañ leen àggee ay jumtuwaay yi nga xamante ne ni bokk na ci mu di ay face mask ak yeneen i jumtuwaay yu ñuy xeexee mbas mi ci réew mi. Ndimbal bi bàyyeekoo ci West Africa Health Organisation. Ci xibaaru bitim réew yi, foofa ci réewu Congo, seen benn député nag moom moo dem ci pencam ndaw réew ma, yóbbu fa ab mbiram di wane ne dafa bugg a pour ñu daal di taba ab loi bi nga xamante ne ni moom mooy wax ñaata la ñuy fay bu fekkee ne dañoo bugg a takka jabar, ak tamit ñu dàqalu lu aju ci wàllu ñaari jabar ba si ñetti jabar ba si ñeenti jabar. Foofa ci réewu Sudan, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen police yi nag nee nañ am na ñu bari ñi nga xamante ne arrest nañ leen, bokk na ci kenn ki nga xamante ne ab Kilifa diine la. Li ko waral nag mooy li ñuy oolu nguuru Soudan bi pour ñu tekki seen i ndombal tànk foofu ci réewu Sénégal. Nag Sénégal seen i beach soccer World Cup bi nga xamante ne nii ñu ngi si doon participer, maanaam ñu ngi si doon bokk ci les jamono nag, jàpp nañ ne fourth place lañ si am gannaaw bu ñu leen dumee ci li nga xamante ne rek moom moo nekk third place competition bi. Mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, ñu am mbégte kontaan ci safoo bi, di leen ñaax pour ngeen continuer safoo Star TV. Seen xarit, seen soppe Seydou Camara di leen doon àggee xibaar yi, di leen ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf, wasalaam.